Ñëwoon naa ba kere bi borom Daaru Muxti di tàggoo ak Serigne Touba ca Mbacké Bari. Waaye foofu sëñ Ablaye, borom Daaru Muxti dafa def lu rëy, ndax mbëggeel gi mu amoon ci Serigne Touba, nasaraan bi jël ko ni daf koy yóbbu. Dafa am benn salaatu boo xamante ni ku ñuy wax Moussa Ad-Darir, Serigne Touba nee na Moussa Ad-Darir dafa nekkoon ci gaal, bateau, ci biir ndox mi, mu am tempête, géej gi yëngu. Moussa Ad-Darir nelaw, sallallahu alayhi wa sallam sako ak salaatu ci gént gi, muy salaatun tunajjina, ni ko bu ngeen ko defee 1000 yoon rek, gaal gi dana mucc ci tempête bi. Bi mu yeewoo, mu sako waa gaal gi, bañ ko defee 300 yoon la ndox ma dal. Borom Daaru Muxti nag, loole Serigne Touba waxoon, nga xamante ni salaatu guy tax a mucc la, fajar googu la daal di décider, daal di wut mbooloo moo xamante ni bii dañuy def junnib salaatun tunajjina suba, def ko ngoon. Serigne Touba mi ngi tàggoog borom Daaru Muxti 18 fan ci safar 1895. Mi ngi wàccaat ci waaxum Ndakaaru, poorum Ndakaaru, 6 fan ci weeru baraxlu, dëppoo woon ak le 11 novembre 1902. Gannaaw ba ñu ko embarqué ci bateau boobu ñu doon wax Ville de Maceió, mu bàyyi ko bisub alxames 30 fan ci weeru octobre 1902, egsi Ndakaaru le 11 novembre. Loolu bu ñu ko xoolee, ati xamare yi nga xamante ni bii ati jullit yi moom la sëriñ bi daan jëfandikoo. May ziyaare sëriñ Bassirou Touré, daf cee def liggéey étude bu am solo. Loolu boo ko xoolee ci weeri jullit yi, Sëriñ Touba 7 at ak 5 weer ak 10 fan ak 8 mooy tukki géej gi. Am 7 at ak 6 weer yu manqué 12 fan. Loolee nag bu ñu ko calculer, junnib salaatu tunajjina bi ñu daan def suba, ndax atum jullit, atum tubaab mooy 365 jours, waaye bu dee atum xamariya 354 jours la. Ñuy def 1000 suba, 1000 ngoon, kon muy 2000. At mu nekk danañu def ci salaatun tunajjina 7800 salaatun tunajjina. Boo ko multiplier par 7, 7 at yi day doon 4 956 000 salaatun tunajjina. 5 mois yi ak 18 jours yi, boo ko calculer, 165 jours la. Par 1000 muy 165 000 fois 2, 330 000. Kon 7 at, 5 weer ak 10 at ak 18 fan yi Sëñ Tuubaa def ci tukki bi, borom Daaru Muuti def na fi 5 286 000 salaatun tunajjina. Lan la ci jublu? Ñaan Sëriñ Tuubaa dellu siwaat ci njaboot gi. Mu boole ko ak ñaari kaamil yoo xamante ni kaamilu suba ak kaamilu tisbaar. 360, 304 fois 2, ça fait 708, fois 7, ça fait 4956. 165 jours yi muy 5 weer yi ak 18 fan. Boo calculé kaamil yi ñu fa def, 330 kaamil la. Boo boolee lépp mu doon 5286 kaamil. Kon borom Daaru Muuti deflu na fi 5 286 000 salaatun tunajjina, waaye jàngalu na fi itam 5286 kaamil, te jubluwu ci lu bi ñibbisi ak bëggam sëriñ bi rek. Te li ci gën a doy waar mooy loolu mooy 7 at yi, 5 weer ak 18 fan. Ba tey jii di gaaw ba ñu jullee takkusaan ba noppi ci jumaa Muuti ja, def nañu fa salaatun tunajjina jooju. De 1895 ba 2020 musta manqué. Dañoo jël gifi buy wàññi ko ba muy 1000, ñu def ko ci am mbuus. Bu ñu jullee tisbaar ba noppi wala takkusaan ba noppi, dañ koy jàll wër ko. Ku def benn jël benn gif, jël ab gif ba bu jeexee tàkk ñu xam ne ma.
Maanaam xooxu buy.
Xooxu buy mooy gif. Buy bu ñu jàmb ba pare dañ ci awut 1000, muy junniy xiif junni, ñu def ko ci mbuus. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare dañ ko jàll rek, ku def benn salaatu jël benn gif, benn doomu buy, bu jeexee ñu xam ni mat na. Loolu mooy détermination de 1895 ba 2020 musta manqué. Bi nga xamante ni bii dem na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, nee na ma waaye juróom borom Darou Mouhty, instruction yi njëkk a jóge ci le gouverneur Mouté mooy yónni ndaw ni ko boo demee neel Thierno Na tasaare njaboot gi, na fa murid yi jóg, wala bu ma ñëwee dinaa lakk kër gi ci seen kaw. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na borom Daaru Muxti day wax ndaw li ni ko boo demee ne ko jóge fi moom danaa ko def, ndax Sëriñ Tuubaa moo ma ko digaloon, waaye jëf jooju mu wax ni dana ko def de xanaa day jaar ci sama néew ba noppi doog a jëf-jëf joojee mu wax. Sëriñ muy tàggu borom Daaru Muxti booba 4 fan moo tee wax set teru, le 10 août la, te le 14 août mooy benn panu wax set. Nga xamante ni waxtu ràññe la, amuñu fa am nawet. Borom Daaru Muxti bàyyi ko Baari ñëw Mbakke Bawol, nga xamante ni amoon nañu jafe-jafe ndéeg yu ñu dëkk. Jëlee nañ sëñ Xalilum sëñ Moustapha Absa, maa ngi ziare sëriñ Moustapha Absa ak sëñ Modou Ndiaye Kiimaan, mi ngi muy yóbbante ab ziare ci sëñ Ablaye Lam. Sëñ Saliou nee na ko am na bis boo xamante ni boobee ñu nga xam ne ay nomade lañu. Maa ngi jégglu ci wax, waaye sama maam Masayer Sill mi njëkk a jébbalu ci borom daaru, kera bañ fay jógee Sëriñ Fàllilu Mbakke, maam Masayer la ko borom Daaru Muxti boole ni ko yaa koy transporté. Maa ngi ak lettre yi muy bind sëñ Masayer naa ko yaa ma tungoome Mbakke bari ba Mbakke Bawol. Ñu ñëw amuñu néeg. Sëñ Saliou nee na sàqum mu defoon dugub ba jeex, moom la borom Daaru Muxti bërëb bërës ba mu set, bale ko ba mu set, mu jël ay mbaj ay malaan lal ko ca biir ba mu nooy, mu jël Cheikh Moustapha, Cheikh Mahamad Fadal, njabootug Sëriñ Tuubaa gi dugal leen ca biir sàq mi, ñu tëdd ci malaan yi. Moom nag mu ñëw tëdd ci ron sàq mi ni ey jaan, bu fekkee da ngay ñëw bala ngay egg ci ñoom ñëwal ci man. Na Sidna Babacar defoon. Fanaanal njabootug Sëriñ Tuubaa gi ci biir sàq mi, moom mu tëdd ci buntu sàq mi ngir luy lore rek bu ñëwee yem ci moom. Sëñ Abdoulaye nee na Sëriñ Bassirou Anta Niang ba ñu ñëwee Mbàkke am na ci guddi goo xamante ni bii ci ron garabug dimb, ron garabug dimb ca la ñu lal fanaan fa ba bët set. Ba ñu ñëwee dem ci ginnaaw Mbàkke, sunu borom dogal méningite di tawat dal di tàbbi. Sëñ Daam Ahmadou Fadi mii ma doon ziar léegi, sëñ Aydara di magi borom Daaru Muuti, épidémie boobu moo ko dal di yóbbu. Rakkam soxna Fati Bintu épidémie bi dal ko, waaye teewul borom daaru ànd akuk dal topp magam jooje. Rakkam jiitam mu toppatoo ko, waaye ba nga xamante ni Cheikh Mahamadou Yeddaali moom Sëriñ Tuubaa wàcc na ab liggéey, ci la daal di tàggu ak sogo. Sëñ Modou Moustapha daanu tawat, Cheikh Mahamadou Lamine Bara daanu tawat. Lan la borom Daaru Muuti def? Dafa dem jàpp, julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan njabootug Sëriñ Tuubaa gii mu ma bàyyee tukki, bu fekkente ni dañoo nar a manqué, jëlal sama bakkan, bakkanu soxna Faat Issa Diop sama waajur, bakkanu Modou Awa Balla ak Modou Abib ñi nga xamante ni ñoom laa gisagun ci doom. Waaye Sëriñ Tuubaa bu mu ñibb si mukk ma di ko laaxan njaboot gi naa ko barabub diwa ngi nii, barabub diwa ngi nii, barabub diwa ngi nii. Sëñ Moussa Ka nee na keroog la Ceerno masa jooy ci duniya daal di garanté ru ya fekk yu bon ya ni Yàlla maag saa ndey ji ak saa doom yi jote nu doomi Bamba yi reer lay ji. Bëgg foofu la mën a yem. Borom Daaru Muxti sëñ Tuubaa ko gënal boppam, te loolu borom Daaru Muxti wax ko sëñ Tuubaa de. Sëriñ Tuubaa moo ko ni yow Ceerno de bu fekkonte ni bëgg ma paaka la ma ne dañ la caa rendi. Soo demee ci waxtaan wi Sëriñ Tuubaa waxtaane woon ak Sëriñ Masamba te sëñ Moussa Ka way ko ca biir way wa, nee na Sëriñ Tuubaa nee na ko man de yéem naa Ceerno. Mu ni ko loo ko yéemee? Mu ni ko yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam. Sëñ Tuubaa borom daaru néewul sëñ Tuubaa yaa ma gënal sa bopp. Sëñ Tuubaa daf ko ni yéem naa ko ngir moom Ceerno lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam, te kum jox du la ñax. Du jox Sëriñ Tuubaa ba ñëw naan man dama ko joxoon Sëriñ Tuubaa. Loolu dal na borom Daaru Muuti. Am nañ fi 3 at yoo xamante ni les chefs de canton, chefs de province yi nga xamante ni ñoo kalaame sëñ bi ba mu dem kër borom Daaru Muuti gi nga xamante ni néegi ñax la, dañuy jekk ba guddi ñu ñëw taal kër gi. Mu génn mook njabootu Sëriñ Tuubaa gi, kër gi tàkk ba jeex. Bu ñu xëyee sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan ànd ak taalibe yi ñu dem gori am ngeer ñëw lakkaat ko lakkub dóor dóor defaraat. Ni sëñ nee na ku weddi laa jël soxna Faati Silla, mooy waay juru soxna moom yi, soxna Faati Silla libaas. Ku weddi laa jël soxna Faati Silla moo teewee démb teewe tey am ful la, am na ca kër ga 3 at di lakkaat, at mu taxaw mu lakk Ceerno lakkaat. Loolu noonu ñoo ko doon def. Kon sëriñ bi bi mu demee ci géej gi moom Sëriñ Tuubaa nee na nattu nañ ko fa aaye Baqara 200 nattu ak 85 nattu ak juróom. Sëñ Moussa Ka nee na masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg li mu suratul Lahwaani lañ teg Sëriñ Tuubaa. Nattu nañ ko ci géej gi 200 nattu, maanaam nattu bu nekk nag nattu jël bakkan la. 200 nattu ak 85 nattu ak juróom. Nattu yee doog a mat mu doog a dellu si, waaye borom Daaru Muxti itam lu nekk daj na ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Dem nañu ba bind une lettre.
Yónnee ko sëñ Mor Jaara ni ko na wax borom Daaru Muxti ni sëriñ bi kat wàcc na ab liggéey, ni Ceerno tasaare njaboot gi. Borom Daaru Muxti bëgg gu mu bëggoon Sëriñ Tuuba, loolu def ko aw tàngoor, mu tëju di jàng alxuraan ca kaw. Waaye soxna Fatou Issa Diop ñëw ni ko waaw lu xew? Mu ni ko dañoo wax ni de sëñ bi nekkatul. Soxna si ni ko ubbil te génn. Sëñ Moussa Saliou nettali na ko sëñ soxna Fatou Issa Diop ni borom Daaru Muxti, Sëriñ Tuuba am na sibbiru su ko daan dikkal, daf koo dikkal bi mu sañcee Tuuba, mu toggal ko laaxi mbir beef yooyu mu daan togg. Bi mu ñëwee bi ci sëñ bi jëfandikoo féex tawat jooju, sëñ Moussa Saliou nee na ci la bindu ci Matlabu Chifaay bi. Tawat ji jàppoon na ko ba munta bind, daf ko doon sanit di ko di tubaab di wax dicté, kooku di bind. Bi mu defalee, bi ko soxna Fatou Issa Diop defalee loolu, mu ni ko nag damaa bëgg nga wax ma loo bëgg. Soxna Fatou Issa Diop ni ko man di bàmmeel rek laa ragal. Sëriñ Tuubaa ni ko xanaa bu ma la ca nungoo di nga, bu ma la nungoo ci sa bàmmeel di nga fa ñëw. Mu ni ko waaw waaw. Mu ñëw ni borom Daaru Muuti ubbil te génn. Sëriñ Tuubaa moo ne woon moo may nungu ci bàmmeel, te loola ak alxuraan yam du deñ. Te maa ngi nii di wax ak yow. Cheikh Sidiya mais ñu wane am na fu mu jaar ak sëñ bi ci kanam. Soxna Fatou Issa Diop ni ko li gën a gàtt sax mooy boo ko sàkkoo gis sëñ bi tey dafa am wax yooyu boo koy wax ci télé day xaw a ndax man borom Daaru Muuti dafa nite woon, doo dégg mukk ñu la ab xise ni borom Daaru wax na def na ay karamaat wala ay déedéet. Waaye keroog moom sëñ Moussa Ka ko wax, soxna Fatou Issa Diop moo ko di te sëñ Moustapha Saliou nettali na ko, nee na keroog mag ñi dégg nañu kaddu sëñ bi muy waxanteeg moom. Te sëñ Moussa Ka nee na Bamba ni woon bu Ceerno daal liqaam lu fa daarul manaan maa nga toog di laablu, man Bamba it bu may liqaam bay kàbbar Ceerno ma daa maa moomu ñi ñaari mbër. Te booba sëriñ baa nga Gabon. Kon li tubaab di wax télépathie, ci baatin lañ doon communiquer.
Sëñ Mbaye Gueye, dogguma la, damaa bëggoon nga leeralal ma li sëñ Moussa Ka ne ngëneelu Zaire la mu expliqué ne ngëneelu Zaire yamu kii ak maam yamu bokk ak maam.
yamu bokk ak Ci Bamba, ci wàllu Lu moo tax mu attan Waaw.
ci Bamba. moo waral mu attan yan. Loolu laa bëggoon nga leeralal.
Leeral naa ko ci tàmbali bi. Sëriñ Touba, borom Daaru Muxti. Sëriñ Touba kuy waajuram Soxna Jaara. Borom Daaru Muxti kuy waajuram Soxna Fatou Issa Diop. Soxna Jaara kuy waajuram Soxna Asta Waalo. Soxna Fatou Issa Diop kuy waajuram Soxna Absa Mbakke. Ñoo Soxna Absa Mbakke ak Soxna Absa Waalo ñoo bokk benn baay. Mu gënee li zaahir yooyee mu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yéen. Ahmadou Soxna Boussa moom maam ma aram moo sempi raayew maami Mbàkke fa këram. Ma nga cee jublu mel na maam moomu ñu bokk muy maam maaram moo xamante ni bii moom lañ duyal ndabam la mu bokk ak Bamba. Cheikh yëpp dañ daan tàng naan bërit ba moo njëkk a sukk mujj a jóg ci baatin kun fa yàkkoonoo ko dugal moo leen gën. Sëñ Moussa ma ngi ci jublu bokk googu nga xamante ni bii Serigne Touba ak borom Daaru Muti ci seen wàllu wax waajuru góor ak wu jigéen dañuy ñibbiwaat ca maam maaram moom mooy ngëneeli zaahir yooyu. Loolu la sëñ
Lu waral waxtaan bi à chaque fois da ngay indi sëñ Moussa Ka?
Day delluwaay parce que man je ne suis pas un conférencier. Depuis 1918, 1978 laa commencé def samay recherche, ça fait 42 ans. Man sëñ Touba laa doon wër ak taarixu mouridisme. Yàlla jaarale ci Cheikh Mamadul Mourtada, góor yàlla, yàlla na sunu borom yokki leeram, ak sëriñ Maam Mor doomam. Bi sëriñ bi làqoo, may ànd ak sëñ Maam Mor ñu dem fi Paris ñaari yoon yoo xamante ne bu ñu demee ci préfet bu Saint-Saint-Denis bu sëñ Maam dem ci visite, man maa ko doon interviewé. At mu mujj moom ma ne ko monsieur le préfet de man daal je veux accéder aux archives nationales de France. Ci moom la ma yàlla jàppale ak sang bu tedd ba meew mu woyul te tuuru muy sëriñ Mam Balla moom Cheikh Mamadou Awa Balla. Moo tax livre bi sëñ Bougane daf ma ne woon naa ko indaale livre bi ndeysaan moom maam moom sëñ Mam Balla moom laa déjee livre boobu ndax sama accès photo ma moom laa déjee livre bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, que sont devenus ceux qui ont entravé la mission.
Mooy ñu
Maanaam noonu Serigne Touba yi.
Waaw,
ñi noonu ak moom ñëpp fi ñu mujjee.
Noonu seen mujj.
Noonu kenn ku ci commencé par le président Sadi Carnot, le président Félix Faure, le gouverneur Moutet, le gouverneur Chaudié, gouverneur Merlin.
Danañ ñëw ci téere bi mooy noonu Serigne Touba yi ñoom ñëpp nañu mujjee.
Dama doon wax rek quelques épreuves.
Waaw papa, nga may ñu tuuti ci livre bi, may ñu tuuti.
Non, livre bi Bougane moo waxoon naa ko indi.
Waaw, nga may ñu ci lan moo nekk ci biir.
Non, li ci nekk mu jóg noonu Serigne Touba yi.
Mooy noonu yi
Cheikh Ahmadou Bamba, que sont devenus ceux qui ont essayé sa mission? Point d'interrogation. Commencez par le gouverneur Clément Thomas.
Moom wax nañu tasaare nu mu tuddati.
Nu mu mujje?
Clément Thomas, le président de la République ba ko faloon. Nga xam ne bi sëñ bi sañcee Daaru Salaam ca déwén sa 1807, ci la Sadi Carnot doon le président de la République bu France. Waaye mooy c'est le seul président boo xam ne dañ ko assassiné. En exercice, mooy président France bu nekk en exercice, mu demoon ci exposition internationale bu amoon Lyon. Un jeune Italien de 20 ans moo ko fekk ci biir, lépp a ngi ci, même les photos ñu ngi ci livre bi. Moo teg tànkam ba fekk ko ci voiture bi nga xam ne mooy carrosse yooyu ñu daan takk ci fos, jam ko paaka ci ab xol. Ab anarchiste la woon. C'est le seul président bu ñu assassiné. Moom ba mu faatoo, Félix Faure mi nga xamante ni bii mën nañu wax ni de 1895 ba 1990 la falu, nga xamante ni mbirum sëñ bi de Mbacké Bari ba Mayumba moo ko doon gérer, moom Félix Faure, c'est le seul président français bu mos a faatoo ci biir palais bi.
Tey Serigne Touba.
Nan la faatoo? Bi mu doonee président, dafa am un décorateur buy defar ay tableau, mu dem fa di commander ay tableau pour palais France bi, nu mu tuddati sax, lu ma dal, waaw, nan wax palais kon rek, kër Macron. Ah, dégguma, maanaam palais France boobu mu dem di defar ay tableau. Yàlla Ah.
Élysée. Élysée.
Élysée, Élysée boobu ñuy duppee Champs-Élysées. Mu dem di defarlu ay tableau, dessinateur bi ndeke Yàlla da koo may soxna sos, moom daa taaru, mu daal di waxanteeg soxna sa rek di ko woo, mu koy fekk palais. Ba am un jour mu am conseil des ministres, woo ndaw si, ndaw si ñëw. Amoon na benn huissier bopp li ñuy wooyee tey li gars yi di publicité ay muy yokku kattan tey ak Viagra. Mu yónni kooku, kooku wutal ko, Mu yóbbu ko ci salle bi nga xamante moom la ñu wax salle bleue, moo gën a màgg foofu ci palais bi.
Aphrodisiaque.
Mu nekk ci salle bi, benn bunt moo fa dugg ci bureau directeur de cabinet bi, nga xam ne directeur de cabinet moo mën a am accès ci salle bi. Bi mu paree conseil des ministres, mu recevoir soxna sa, ñu nekk fa di balaxal madda rek, far yëf yëpp. Directeur de cabinet dafa jekk bi yàgg rek mu dégg mu yuuxu, mu daal di ubbi bunt bi ñëw fekk ko, moo ko soxna si ñu mel na ñu nu mu tëdd, dara waru leen. Moom mu daal di faatu. Nee na soxna si bi muy jëlee ay yéreem di jaar ci escalier ba di daw, dafa fàtte ab corsage. Corsage, xaw ma ndax seen génération bi xam nañ corsage am Corsage mooy daanu, mooy soutien gorge.
Mooy lan?
Mooy soutien.
Ablaye dina ko xam. Corsage lañ ko daan wooyee, genre genn la quoi, yooyu nu mu tuddati.
Mooy soutien léegi.
Nga xamante ni bi Serigne Touba moo bind wax ni man mi bind araf yii, ki nga xamante ni bii moo waral sama ñu génne ma sama réew mi, dana dem ba mujj addu xakkatan li rab li jamii alamin, dana mujj ba mooy doon doomu bàjjani nit ñi. Mais Félix Faure mujj na journaux français yëpp moom la ñuy kale ci affaire am boobu. Te teewul moo na pourtant yaa Félix Faure mi ngi Dakar, rue Carnot mu ngi Dakar, di mbir yu doy waar. Kon parenthèse boobu rek mooy ba ci ay Duudu ma mbay ma Abdoulo ñi noonu woon Serigne Touba, kenn ku ci mu mii nga xamante ne bi moo ko convoqué woon conseil privé bu 5 septembre di bisu jeudi en 1902, at mi sëñ bi di ñibbisi, le 8 mai 1902, fekk na moom mu ngi woon Guyane, ci dëkk bu ñuy wax Saint-Pierre, moo doon gouverneur ba. Dëkk ba dafa nekkoon ci xur woo xamante ni bii am montagne moo ko tiim, montagne bi ñuy wax montagne Pelée, te montagne ba ab volcan la woon. Jeudi yoor yooru alxames bi mu convoqué woon sëñ bi, yoor yooru alxames di 8 fan ci weeru mai, ci la sunu borom ubbi montagne ma, larve ya beteex ba comme ni mbënd yi di def sotteeku ca dëkk ba. 28 000 personnes yi ca nekkoon ñëpp kenn amu ca ba, y compris le gouverneur ak sa femme. Sunu borom sawaraw àddina wii la lekkee. Ki nga xam ne moo doon le directeur des affaires politiques di Merlin mi nga xamante ni moo rédigé rapport bi ñu attee sëriñ bi le 5 septembre, jeudi le 20 août la ko rédigé, ba bis ba dellu si jeudi le 5 mu indi ko ci bureau bi. Moom en 1935 la ñu empoisonné aw ñam ñu ko waroon jox, ñu jaawale ko jox ko ko. Moom Merlin nga xam moo yóbbu sëñ bi gànnaar. Merlin moo joxoon l'administrateur de Tivaouane Alice le 10 juin 1903, mu détachement boo xamante ni bii 150 tirailleurs Sénégal la ñu woon ak 50 espèces di 200 soldats, kenn ku ci nekk ñu jox la 100 cartouches, muy 20 000 cartouches. Ñu dem ngir dem jëli ñu wut benn détachement boobu, dañ leen a joxoon ay rabb yu ñu nandal, ay poignards yu ñu def poson, ni leen bu ñu eggee Daaru Manaan bu ñuy soqi rek Jaar leen ci suuf jël bakkanu sëñ bi.
Noonu Serigne Bamba daal alkande rek a ci ne.
Moom
Dëgg la.
Noonu Serigne Bamba moom ku bëgg a alku rek kay noonu Serigne
bala koo xam
ñoom ñëpp nu Bon la ñu mujjee.
Bamba.
Ñoom ñëpp.
Sëñ Bay, dañuy dellu si waat ci yow.
Waaw, ba tey, waaw.